Di teew kon yéen a ngi koy gis noonu. Voilà.
Kii mooy Sonko mu sell mi. Man maay Khady Sarr, bëgg Sonko ba mu jeex tàkk. Man la Khady Sarr, dëkk Kër Julde. May bëgg Sonko ba jeex tàkk. Jaral na ma lu nekk, ndax lu ko waral mooy dañ koo not, xeex ko, mu bëgg askan wi di leen jàppale. Kii mooy Sonko mu sell mi. Ku ko bañ Yàlla nga dee. Sonko ku ko bañ Yàlla nga torox. Billaahi, si kaw si kanam ci lu baax. Inshallah Sonko dina ko am ci kanam ci lu baax. Bu mu ragal, bu mu yox yoxi, inshallah.
Noo gisee mobilisation bi?
Kontaan naa si, kontaan naa si waa Koungheul, kontaan naa ci Sonko. Feeg maa ngi dund, man ak Sonko ba raay bi teen, kenn mënu ci dara. Wallaay la xasim.
Jërëjëf.
Man la Khady Sarr, daw ma ci yoota. Fii képp ku fi ñëw da ngay nax sa bopp. Sonko moo fi ne, kenn mënu si dara. Jërëjëf, kontaan naa si yéen.
Jërëjëf.
Xol moo sedd, sama xol sedd na kuy ci waa Koungheul.
Jërëjëf. Mu nekk kenn ci militant yi fi nga xamante ne moom moo di.
Waaw, na ko ko jox, na ko Amadou Ba jox lépp sam ko. Waaw, loolu lañ bëgg, moo ko yor.
Daa leer ba pare, gars yi dañu sonnal seen bopp. Lii formalité la rek, parce que mënul jàkk, dafa bokk tradition sénégalais ñuy campagne, waaye xam nañ ne campagne amu fi. Lii ay formalité la, te incha Allah le 17 da ngeen xam ne Koungheul, région Kaffrine, fii Ousmane Sonko la ñu tànn, te moom rek la ñuy waxal incha Allah.
Jërëjëf. Kon dégg ngeen li nga xamante ne moom moo di kàddu yooyu. Militant yi nee nañu lii tradition képp la, waaye daanaka campagne jaaru ko fi woon. Kon yéen a ko déggandoo fi nga xamante ne moom moo di fii ci Koungheul. Yéen a ko gisandoo ci mbooloo mi nga xamante ne daal di nañu génn en masse.
Grand, doo ma jël ngir Yàlla.
Allez-y.
Waaw, man de dama kontaan si Ousmane Sonko.
Allez-y.
Lii moom mayeb Yàlla la rek, lii moom kenn mënu ci dara. Lii moom ñëpp ko gisal seen bopp. Xale yi ñoo ngi génn di rey seen bopp, Ousmane Sonko, Ousmane Sonko. Lii moom ku ko bañ da ngay sonn rek, Yàllaa ko dogal. Dañu nangu ndogal Yàlla rek. Waaw, man maa ngi jóge fii ba Mbour ñëw fii nii. Waaw, kon nag lii nag nañ nangu ndogal Yàlla.
Nga jógee ba Mbour ñëw fii?
Non, Sonko rek. Non, dama fee ñëwoon, affaire bi fekk ma fi, ma génn ànd ak ñoom. Waaw. Léegi waaw, kontaan naa ci yéen trop, yal na la Yàlla may ndam yi ñu jël ko gagné assemblée, gouvernement normal.
Jërëjëf.
Waaw, mun a jàpp sàcc yëpp.
Jërëjëf. Mu nekk li nga xamante ne moom moo di la réaction des militants et des sympathisants du parti PASTEF ici à Koungheul. Yéen a ko déggandoo noonu, yéen a ko gisandoo noonu ci li nga xamante ne moom moo di ci image yi. C'est extraordinaire, c'est extraordinaire cette mobilisation. Tout ce peuple est sorti grâce à cet homme. Toute cette jeunesse, toute cette jeunesse est sortie grâce à cet homme. Fii ak Sokone lu dàq Daouda.
Ma ne la Ousmane Ahmed, la ma leen doon wax, Ousmane dafa nekk di changer politique. Koungheul sori na. Dama doon laajte ne la moo tax.
On a parcouru des kilomètres, plus de 200 kilomètres pour arriver ici.
May laajte luñ fi doon def, nak de yow Ousmane moo fi ne. Nak de yow Koungheul dañ doon xaar Ousmane. Mbooloo baa ngi noonu.
Voilà, gis ngeen ko noonu.
Man damaa bëgg Sonko.
Lu ko
Damaa bëgg Sonko, wallaay sama xol la nekk.
Lu ko waral?
Waaw, dama ko bëgg rek ngir Yàlla te Yàlla tax.
Jërëjëf. Waaw, jërëjëf. Kon yéen a ko gis, la caravane avance ànd ak li nga xamante ne moom moo di population bi. La caravane avance ànd ak li nga xamante ne moom moo di militant yi.
Waaw, ñu Sonko la te ñu ñëpp benn bokk leen ñu ñëpp a ànd.
Ah, Sonko Sall, Sonko rek la ñuy topp, waaw.
Voilà. Yéen a ko gis noonu Daouda. La population est sortie en masse.
Ma ne Ahmed, sincèrement am na lu ko Yàlla may. Ahmed.
C'est vérifiable.
Naaj bi tàng na.
C'est palpable.
Ahmed, fi ñu ñëw sori na. Kilomètre des kilomètres. Pourquoi ñoo ñëwee ànd ak Ousmane.
Voilà.
Waaye ñoo ngi way.
Aha.
Waaw, asalaamaaleykum. Waaw, Waaw, ñu ngi nii biir Koungheul. Vraiment yéeme na, yéeme na, yéeme na, macha Allah. Ça montre bien que population bi ñu ngi bay xel Pastef ba tey. Donc lii ku ko gis nga xam ne vraiment ñun daal wóolu nañ suñu bopp nga vraiment le 17 si kattanu Yàlla victoire éclatante la ñuy am, parce que li diggante Kaolack ba fii lépp nii la. Donc alhamdulilah, man la Ndiaga Seck di jiite président, may président mouvement Poste du Sénégal, di militant première heure bu Pastef. Jërëjëf jëf. Kon nag nii rek lay demee incha Allah ba le 17 ci kattanu Yàlla. Jërëjëf jëf.
Voilà, ñu jéem a avancé ànd ak li nga xamante ne moom moo di caravane bi, ñu jéem a avancé. Ñëwul ñu dem. Voilà, maman Aïda Mbodj, moom aussi elle fait partie de la caravane. Tey loo gis ci Koungheul?
No mbaɗɗa? Machallah, Koungheul moom c'est extraordinaire. Lii moom c'est extraordinaire, xalaatuñu ko woon. Mais mobilisation bi ak caravane beeg longueur caravane bi vraiment ak résistance bi xale yi di daw accompagner caravane bi sur des kilomètres, vraiment c'est à signaler et vraiment on se réjouit de cette forte mobilisation. Lii moom le 17 rek la ñuy xaar pour combat bi jeex. Merci beaucoup.
Tey nga parcourir ay kilomètres.
Waaw.
Ak li nga xamante ne moom moo di caravane bi, tey nga gis li nga xamante ne moom moo di mbooloo mi ak ñi doon wax ne peut-être jeunesse bi mu ngi commencé woon ginnaaw lii di Pastef, tey loo ko jàngatee par rapport ak mobilisation?
Jeunesse bi pacte dëgg la ñu ànd ak Ousmane Sonko, pacte dëgg, pacte boo xam ne du dañ te booba temps politique rek la. Tey nag Ousmane Sonko indil na leen référentiel 2050, indil na leen ay régler territorialisation des actions publiques, indil na leen ay pôle Kaffrine ak Kaolack ak Fatick, mooy pôle yi nga xam ne ñun sax dañ ko ciy accompagner. Parce que fii ci Kaffrine xam nga ni jóge naa fi la semaine dernière, wax naa leen ni dama fi bëgg ay champion ak ay champion affaire tiga dege ji ñu topp chaîne de valeur bi. Bi ma demee Fatick sel bi laa leen wax damay wut ay reen du sel. Tey ce matin ñu ngi woon ci Serigne Mboup ak transformation agricole des produits, transformation alimentaire des produits agricoles. Yooyu yëpp ay la yoo xam ne solution la pour l'employabilité des jeunes ak effectivement l'autonomisation des femmes. Te jeunes yi ak jigéen ñi dañu ànd ak Ousmane Sonko te indi la gu leen woon loolu. Kon sant Yàlla la bi nga xamee ni yooyu yëpp ñëw na.
Jërëjëf maman, jërëjëf. Kon mu nekkoon la réaction de madame Aïda Mbodj, nekk directrice de la DER. Kon dégg ngeen ko noonu, réaction par rapport ak li nga xamante ne moom moo di maire. Yaa ngi en direct ci 313 digital. Noo gisee mobilisation ak lan moo waral nga topp si di daw?
Ah, Sonko daf ñoo ñor, seen président bi ñor nañu te mobilisation bi neex nañu lool, neex nañu. Moom daal bu mu fàtte Koungheul, bu mu fàtte Koungheul, ndax Koungheul la koy jàppale te ñu ngi ci ginnaawam ba léegi, waaw.
Jërëjëf, jërëjëf. Mu nekk réaction wu keneen ci militant yi fii nga xamante ne kon moom moo di ci Koungheul. Caravane baa ngi ñëw, caravane baa ngi avancé, waaye teewul gis ngeen ko noonu, mbooloo maa ngi woy ba tey rek di kon topp li nga xamante ne moom moo di la caravane, di topp li nga xamante ne moom moo di cortège bi. Macha Allah, voilà, fii lay defee li nga xamante ne moom moo di sa déclaration, fii lay defee li nga xamante ne moom moo di sa prise de parole, moom Ousmane Sonko.
Asise yëngo, loxo yi si kaw, loxo yi si kaw, loxo yi si kaw, loxo yi si kaw.
Voilà. Voilà, yéen a ko gisandoo noonu, yéen a ko gisandoo noonu, Ousmane Sonko. Voilà. Voilà, yéen a ko gisandoo noonu, li nga xamante ne moom moo di réaction wu population bi, li nga xamante ne moom moo di réaction wu peuple bi. Voilà, kon ñoo ko gisandoo noonu, ñoo ko gisandoo.
Gis ngeen askan wi, gis ngeen nii, gis ngeen askan wi nga xamante ne génn nañu en masse. Gis ngeen,
Koungheul, est-ce que ça va?
Gis ngeen ko noonu, la population est sortie en masse. Gis ngeen ko noonu, li nga xamante ne moom moo di askan wi, taxawaay gi nga xamante ne am nañ ko fi nga xamante ne kon moo di ci Koungheul. Voilà, di leen fàttali ne ba tey yéen a ngi en direct